Nañu góorgóorlu ba xam ni yërmande jamu doon du fi jóg. Man dey ci ñi waroon a jooy ba gumba ci laa bokk. Man ñi ñépp jàpp ni ki ñépp jàpp ni Béthio day moom war naa xam ni torox na. Béthio day moom xawma fu mu jëm ndax ni ma defoon. Waaye nag damaa waajal laata muy dem, am na lu ma xamal. Man dey xam naa ni tey jii la ëpp doole, tey jii la man lu mu mënul woon. Ndax lu tax mënu ko woon? Jëmmi nitam ji newul ci sunu biir. Te nit daa am nag lu mu ñemewul. Nit ku ñu teg nit te waroo feeñal sab secret, am na loo mënul. Te fii mu ne nag jëmmi nitam joojee gisatuñu ko, nekkatul ak moom. Fii mu ne mën na lu ne, attan na lu ne, sañ na ko, te dara tënkatu ko. Lii ñu tuddee un corps cosmique, le corps terrestre, la mu mënutul woon lee mu doon di réalité di un corps subtil, léegi mën na ko jàllantu jóge pôle nord dem léegi pôle sud, jóge pôle sud ci seconde, ci tiers, ci lu ma xamul sens ba régler ji yeneen problème feneen. Léegi mën na ko ndax dara tënkatu ko, amatul lu ko tënk, mën na lu ne. Ku ko xam nag raw nga. Ah, man de wóor na ma ni man raw na. Man jëmmam ju tedd ji ñàkk koo gis dina ma metti, waaye xam naa man ni du ma tàggoog moom mukk. Barke Serigne Saliou Mbacké, Serigne Saliou, man xam naa ne fu ma ne mu nga fa. Xam naa sax ni man maa nga fa. Man am naa xam-xam ci ni Serigne Saliou du tax ma wéet mukk. Man du ma wéet mukk. Yoxoom ya nag ma daan nuyu di ko fóon, di ko raamal, di wax ak moom mu di ma wax. Xam nga ban baat la mujje wax ak man ci kanam Serigne Cheikh Mbacke mii di xalifaam tey? Te ma di ci profiter di la yëgal ni jébbal naa sama bopp Serigne Cheikh Mbacke xalifaam bi. Dëgg la, Serigne Saliou rek laa gëm. Man gëwuma keneen, man Serigne Saliou rek laa gëm, waaye damaa xam ni moo fa ne. Serigne Saliou defu ne, Serigne Saliou moo ne fu ne. Te yow seen nga penc mi, seen nga mbooloo mi, moo ma Serigne Saliou defaloon lii mu ma defal ci saayir mu woon nu ginnaaw, ma jël sama doole ji joxi keneen ku bokkul ak këram gii. Man kon lu ma gore bi, ndax kon du ma gore bi, moo ma ko defal. Te xam naa ni xalifaam bii moo ko fi teg. Serigne Saliou bu ko neexoon ku ko neex a fi toog. Kon bu ko defee te ma ne am naa xam-xam caw definam, bu ma bàyyee xalifaam mu dem topp ma ko, jébbaluma ko sama bopp, kon duma gore. Waaw, mu jox ma dooleem ji, fexe ba àddina sépp riir topp ma, jébbalu ci man, mu mel ma melal ma nii ma mel. Sëriñ Saaliw ci saayir woon nu ginnaaw, ma jóge fi dugg ci kër keneen naa damay topp keneen, kon dootuma topp kenn sax. Waaye kon ma jaaxal yoonu murit, ndax yoonu murit nag ab toppante la. Waaw.
Ndax man lu ñuy wut ci yoonu murit lu ne, Serigne Saliou defal dama ko. Waaye nag noo ngi ci àddina, ah, noo ngi ci àddina. Kon faaw ma topp ab xalifaam, topp doomam. Ca bis ba àjjuma ja ci laa ko jébbal sama bopp. Li ma mujj a wax Serigne Saliou, baat bi mu mujj a wax ci kanam Serigne Cheikh, Serigne Abdou Samad Mbacke doomi Sëñ Soyibu, Serigne Abdou Lahat Jaxate, Serigne Taïba Seck, Serigne Góora Jéey chauffeuram ba, li mu mujj a wax ak man daf ma ni: "Foo jóge ni sow?" Ma ne ko: "Maa ngi jóge sow Touba Kër Samba Law ba ci Mbuur." Mun ma: "Yow de namoon naa la." Moom la wax na ma ko ñetti yoon, wax ci neex, ma bëgg mu di ko waxaat, ma di ko laajaat. Léeg-léeg ma ne ko: "Nga ni?" Mu di ma ko waxaat, namoon naa la. Loolooy sama yóbbal, namoon naa la. Loolu mooy li nga xam ni fi mu ne moo gën a rëy ci limaam. Serigne Saliou ne ma: "Namoon naa la." Ma ne ko: "Mbàkke, da nga dul nun ni, da nga dul nit ni nun de. Waaye kon nit daa aada woo ku ko ne namoon naa la, mun la maa la raw. Waaye Mbàkke, yow kenn mënu laa raw. Waaye maa ngi gën ci sa barke bii ne billaay namoon naa la man mii. Waaye nag Mbàkke, yow kenn laa mën a rawa." Ñëpp gañe nañu, ndax Sénégal ak àddina ak islam wone nañu ndekk ku bëggoon Serigne Saliou lañu. Te Serigne Saliou, ku ko bëgg raw nga fii, raw ëllëg. Gis nga fii Sénégal ak Afrique ak l'islam raw nañu, kenn mënatulee na tee gañe.